Waxtaan bi nag dañ koy commencé sant Yàlla bu baax, di sant borom dëkk bi Serigne Touba, di sant ki ko fi nekkal tey di Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Dafa di nag coow li dafa bari. Coow li nag li ko waral mooy ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo doon xëccoo fii ci dëkk bi, te Yàlla def ñu gañ leen gañ bu rafet bu amul benn naatable, kenn werantewu ko, te buñ ko doon defaat suba ñu defaat leen lu raw liñ leen def, te ñoom xam nañ ko. Ñooñu ñoo ne dañuy jël seeni avocat ngir niinal wot bi nga xam ne waa Touba amal nañ ko. Ma wax ni ci turu ñi nga xam ne ñoom la ñu investir fii, loolu ñàkk wormaal waa Touba weesuwut loolu, ñàkkal Touba fayda weesuwut loolu, ñàkk a jox gëdd waa Touba weesuwut loolu. Ndax ku nekk ci yéen xam na ni élection yi bi mu tàmbalee ba léegi dara lu ci jaar yoon amu ci. Du Touba rek, Sénégal gépp. Soo demee Dakar am na ñu wotewul, soo demee Thiès am na ñu wotewul, commission yi carte d'identité yaa ngi fa fees dell, kenn jotul sa carte te kenn waxul nañu annulé wot yooyu. Waaye Touba ci 37 centre, damay wax mu leer, 37 centre ñoo am Touba, 30 yi wote nañ. Ñaata centre moo wotewul? Juróom-ñaar. Juróom-ñaari centre wotewuñu, te li ko waral ci ñoom la. Ñoom nguur gi ñoo doxalul seen liggéey, ñoo matalul seen liggéey. Ndax ñun mënuñu lu dul woo suñuy nit, woo suñuy militant ne leen dem leen wote ji. Lay amal organisation élection yi la koy war, la koy def ak lay tax élection yi am jaar ci yoon, ci ñoom la. Kon bu rëq-rëq amee nañ ko jël ñoom, jox ko ñoom sous-préfet ak ñoom état, mais du ci ñun. Loolu dafa war a leer. Leneen li si des mooy dama ne suñu jëloon avocat yi ci Sénégal gépp, Touba du mës a nangu ñuy annuler wot bi fii. Loolu du waa Bokk Gis-Gis, du waa Manko, du waa Abla, waa Touba ñoo dul nangu ñuy annuler seen wot. Ñàkk wormaal Touba weesuwul loolu, ñàkk doyadil askanu Touba weesuwul loolu, te jàpp naa ni loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Xam nga lan moo si nekk? Ñaawal seen jël, dañuy gën a ñaawal seen jël. Li am am na. Investi yi fi nekk yépp, responsable bokk Benno Bokk Yaakaar yi woo nañ leen, félicité leen. Premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne moo njëkk a wax ne ñetti département lañ ñàkk boole ci Touba. Kon moom moo njëkk a nangu défaite bi. Serigne Cheikh mi nga xam ne moo nekkoon tête de liste bokk, sëñ Cheikh Abdou Bally nekk tête de liste Benno Bokk Yaakaar fii si Touba, woo na sunu responsable yii nga xam ne tey ñoo gagné, félicité leen. Dama ne nañu nangu li am. Aïda Gaye woo na, woote na félicité, Bara Gaye woote na félicité, Maguette Diakhaté woote na félicité, Alla Sylla woote na félicité. Dama ne nañu rafetal seen défaite bi. Li gënoon mooy nañu fexe xool li leen daaneel, te li leen daaneel ca ñoom la, waaye du ci PDS. PDS xamul violence, PDS jëfewul violence, PDS ndigal la xam. Coalition bi ndigal lañ jëfe, ndigalu sëriñ bi lañ jëfe.
Bis bi événement yi di am, dama am ay témoins, ndax bis bi événement bi di am muy affaire problème mu Darou Khoudoss, man maa ngi ci biir salon bu sous-préfet bu Ndaam, man ak gouverneur ak sous-préfet ak préfet ak commandant gendarmerie ak commissaire bu Touba, commissaire spécial bu Touba. Ci biir foofu bi ñuy waxtaan, ñi ngi doon waxtaanee maanaam mbirum élection yi, ndax am na bureau yu bari yoo xamante ne amuñu ay représentant, ak maire Touba Abdou Lahad Kane ma nga fa woon. Bi loolu amee ñuy waxtaanee affaire élection yi ak nan la ñuy def, ci la gouverneur jëlee téléphone am woote, gis nis gis tuuti benn décret wàcc, mu ne léegi affaire bi yóbbu na ko minuit. Ci diggante boobu ñuy def waxtaan bi, ci la téléphone commissaire Diagne te sonné. Bi mu sonné mu wuyu, comme man maa gënoon a dend ak gouverneur, nga xam sama diggante moom matul, maanaam presque suñu omi ñi ngi laalante, mu sëgg ci noppam ne ko am na benn attaque ca Darou Khoudoss. Bi mu waxee loolu daal di jël oto moom mu dem. Moom dem na ñëwaat. Bi mu demee régler ay problème ñëwaat fekkaat ma fa, man ma toog ci réunion bi. Ma ñëwaat, mu ñëwaat fekkaat ma ci réunion bi. Bi réunion bi jeexee man ma génn dem. Bi ma génnee dem di vérifier ay bureau de vote yu nekk kër sa ñaan Diop. Ci diggante boobu ci lañ ma interpellé. Bi mu ma interpellé arrêté ma, ma ne ko lan la, mu ne ma dañu wax nañ ma arrêté. Ma ne ko si lan? Waaw, bi ma waxee loolu mu ne ma non, man xam naa ne moom ci boppam reconnaître na moom, même le commissaire xam na ne man li ma arrêté jógeewul ci moom, jógeewul ci ca kaw kaw la jógee, waa présidence la, ñoom ñoo joxe ordre pour ñu arrêté ma.
Ma jàpp ne loolu dara mënta gën a ñaaw loolu, ndax ñoom koo ci tegaloon kaamil mu waat xam na ne man yëguma mbir mi sax. Bi ma koy yëg, maa ngi koy yëgee ci commissaire Diagne bi mu wax ak gouverneur di ko wax. Te bi ñu toog di def réunion, kenn téléphoné wul, ñun suñu téléphone dañ ko silencieux. Kon dama jàpp ne loolu wax ju yàqu la. Beneen ba ca topp, Gallo wax na ko léegi, centre boo xam ne wax na ko 2012, malgré la division bi nga xamante ne PDS ak Bokk Gis Gis def na ko, teewul dañu gagné bureau yooyu ak 70 %. Local yi jàll, ministre de l'intérieur na xool archive am, on a gagné maanaam Darou Khoudoss ak 80 % local yi jàll ci conseil départemental. Pourquoi kon nun yooyu bureau nun dañu jàpp ni ñi ko yàq nun la yàqal, te ñi ñu koy jiiñ mooy administration bi. Ah, Benno Bokk Yaakaar ñoom la ñu jàpp ne ñoom ñoo ko yàq, ndax li ko waral mooy xam nañ ne foofu dañ koy gagné ak 90 %, ndax ni ñu gagné bureau Touba yëpp noonu la ñuy gagné bureau Touba yi, ndax président Ablaye Wade mës a perte bureau Touba. L'ensemble des bureaux de Touba Ablaye Wade koo mas di gagné. Kon dama jàpp ne loolu ñu def noonu nun lañ doon xeex. Li ñu doon xeexee mooy néewal ñu doole pour ñu ñàkk ay bureau yu bari, ndax ñoom bu ñu gagné àll bi mën a gagné département bi. Faf Yàlla dogalul lool, gagné nañ leen gagné bu rafet boo xamante ne amatuñ lu ñu discuter wala lu ñuy wax. Te it nag ñu ngi leen di mettre en garde, bañ sëñ Touba doy na, waaye nag bëgg a jël population bu Touba xañ leen seen kaddu, bu boobaa population Touba duñ ko nangu. Te it ñun duñ ko nangu, ndax kii wax na ko léegi, 37 centres ñoo nekk Touba, commune de Touba 37 centres, 37 centres yi 7 centres dong ñoo ci voté wu. Ñu bëgg naan vote Touba, nit suñ la gagné da ngay gore te gëm Yàlla, waaye ñu gagné la gagné bu rafet, amoo leen looy wax lu may population Touba seen vote nga cay wax. Dama jàpp ne loolu sax ñoom ñoo koy wax, waaye Macky Sall xalaatul lool ci li ma jàpp, ndax dama jàpp ni nii loolu yëpp population Touba mënta weesu lool, ak yëpp askanu Touba ak yëpp sëriñ si nekk ci Touba, ndax amul benn dëkk ci Sénégal buñ ko mas a ñemee wax wala ñu koy xalaat. Ca loola bis buñ ko jéemee xalaat, buñ ñëwee danañ fekk population Touba.